Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. Di nuyu suñu mbokk internet Fekh TV, yéen ñi ñuy topp, di ñu safoo, di ñu seetaan saa su ne. Ma ànd ak nag sama jigéen bu ñaawul bi di soxna Aji Saliou, taalibe Serigne Saliou bi, di jël nuyoo bi di ko jox sëñ Muntaxa Mbàkke bi nga xam ni mooy xalifa général kuli murit, di wax ni tey ñu ngi ñëw ci bisu laylatul xadar. Aji Saliou, bisu laylatul xadar, maa ngi la ciy nuyu bu baax. Asalaamaaleykum Aji Saliou.
Maa ne delloo siyaar bu baax, sama càmmiñ, sama góor, sama xarit. Bala maa xuus, damay nuyu mbokk internet Fekh TV ñuy seetaan, naan salaamatan daay dan matan. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, jël ci Seydina Mohamed, sant sama ñaari waajur, sant Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba, sant Cheikh Saliou Mbacke ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sama yaakaar, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon daaw te ren fekku leen fi, di ñaan Yàlla saa borom seral seeni yax.
Amiin waay.
Tey nag bis bi ala doome na.
Tey bis bi ala doome na.
Ñu ngi nag fii Pikine Wakhinane, ñëw ci kenn ci sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci Fall, sëñ Moustapha Fall, mu def cant annuel yu mag di ko jagleel maamam Cheikh Ibra Fall.
Ñi ñaanal xalifa Baye Fall yi, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Waaw, sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Sëñ Cheikh Jëmb Fall ak sëñ Cheikh Ndigal Fall.
Dem ànd ak wér.
Waaw.
Waaye tey dina ala doome, sama góor.
Aji Saliou, tey la bisu laylatul xadar. Tey bis bi dafa am ay mbóot.
Ku ne xam ne Laylatul Xadar daa am ay ngëneel.
Ndax tey ñëpp a ngi jàpp ba sell di ñaan. Tey loo ñaan suñ borom rek, Yàlla dala koy defal. Ndax mbootu laylatul xadar ba léegi ñun jeunesse bi desee nañ ko xam. Te buñ ko xamoon tey, bis bu nekk dañuy bëgg mu doon laylatul xadar. Aji Saliou, tey lan nga indil waa Fekh TV ak ñiy seetaan Fekh TV?
Waaw, tey ni ma nar a laango sama mbokk internet yi rek mooy dugg ci baas yi nga xamante ne nii baaxu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la, ndax tey ku ne xam ne tey la laylatul xadar murid yi.
Waaw, tey la bu murid yi.
Fekh TV nag, Fekh TV àdduna la, Fekh TV Sénégal la, Fekh TV adduna la. Waaye tey murid yee xewle, ñu ngi fii tey Pikine Wakhinane ci kenn ci sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall yi, fas yéenee dugg rek jël ambiance, dugg ësal génnaat.
Waa aji, tey toppandoo nga ma wala maal toppandoo? Tey li ñu ruus danger la. Mais dara, lii lépp ci laylatul xadar bi, aji bu Serigne Saliou. Kon nañ doxantu rek, nga jaar gauche, ma jaar droite. Nooy jaar? Maay aw nii aja.
Yàgg woon yoon ba jëm ca gamu na. Yow yaa defal Cheikh Ibra Fall lamp dul fay. Yàgg woon yoon wa jëm ca gamu na. Aljaarul min ilaahi. Moodu Mustafa Fall mooy imaamu kul muridu laa billaahi. Màggal leen Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall. Danu la xamul woon Fall. Gaa ñi doo sel moom. Sangu caatu maal borom congojo illaahi. Ibrahima Babilul Fall abada abada. Aziz Modou Moustapha Fall, Cheikh Ibra Fall.
Baye Fall, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi leen di siyaare. Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Sëñ Tuba ki jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lambal Mouridina, ngàcce ngalaama Serigne Afe Mbacke Fallilu. Ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha, sunu borom yàggal ko, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal njabootu maam Cheikh Ibra gi, sëñ Cheikh jëmm. Di ñaanal sunu yaakaar bi tey ëllëg, Serigne Bara Mbacke Afia, yàlla na ko sunu borom wéral te guddal fanam. Te di leen bëggee yéen waa Fekh TV.
Ñu ngi lay delloo.
Ci bisu Serigne Moustapha Fall mi nga xam ne ci lay màggale yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kon ni ma la ko waxee woon rek, ñoo ci Pikine Texaco, ñëw kenn ci sëtu Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall yi, muy def cant yu mag, cant annuel yu mag, ñu gën koo xam ci sëñ Moustapha Fall. Bu ko defee ñu doxantu rek dugg ësal may na loolu bees tàkk. Diggante Fall ak jeunesse bi, diggante Fall ak jeunesse bi, ni mu mel ak jeunesse bi ak waa koñ.
Waaw, parce que boo gisee ni mu wuysee nii rek, nga xam ne ni Fall jeunesse moom jeunesse bi ñoo méngoo.
Ndeysaan, boo xoolee mbooloo mi ay tout tànk rek ñoo fi nekk.
Waaw, noonu la de, moom da di tout tànk si kaw jeunes yi. Moom boo xoolee nii, moom mooy jeune marabout boo xamante ni actuellement bi Pikine moom jeunes yee maase. Bu dul tey boo ko fekkee da nga koy gis, moom jeunes yi rek la ko Yàlla sédd, waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Sëñ Moustapha Fall bu xewlee,
Foofu ñu teew nañu ay taalibe lañu. Man nag taalibe sëñ Afia laa, waaye Moustapha Fall sama kóllëre la, moo wax ma teew fi. Waaw, ñu sant Cheikh Fall bu wér.
Mën nañoo xam yan témoin ngay def si moom, diggante Fall ak jeunesse bi, diggante Fall ak ni mu téye waa koñ bi, ban témoin ngay def ci Fall?
Waaw, mi ngi si jàpp bu baax, ndax tout tànk yëpp mi ngi leen wëlbati, di leen jëme ci Cheikh Fall. Dëgg dëgg, waaw, mi ngi koy teg si yoon, mi ngi koy mu yàgg fi te wér.
Nekkal fu lu ñu liggéeyal Serigne Touba ak Maam Seera Fall, te ñun Sëñ Touba ak Maam Seera Fall rek lañ am, ndax Sëñ Touba la woon nag ak Seex Samba Diarra Mbaye. Looloo tax ñu ñëw ci bisu Maam Seera Fall bi di ko màggale ci bisu Laylatul Xadar bi.
Waaw, li waral déplacement bi, Moustapha moom sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Loolu moo tax ma def ni ma def. Waaw, xeebu ma bis bi daal, macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Mën nañoo xam lu waral teewaay bi tey sa digganteeg Fall, ci sa diggante ak Fall.
Waaw, suñu digganteeg Fall yàgg dafa yàgg lool, di kóllëre gu yàgg. Muy nit ku gore, nit ku am kóllëre, nit koo xam ne Pikine liggéey na fi loo xamante ni si Pikine gépp ko war a bokk gis, xamandoo ko. Ndax kër gii di kër yaa Astou Diaw, di kër Baye Mapenda Diaw gii, bi ñu fii ne booba góor gaa ngi dund, macha Allah, sama yaay nekk fi, kattan am, wërsëg am, góor gi di teral ñëpp, jaboote ñëpp. Serigne Modou Moustapha Fall mu Serigne Cheikhouna Fall, Yàlla dogal mu ñëw fekk nu Pikine, ñun géwél yi nekk ak ñun, macha Allah. Waaye nag ku am kóllëre la, ndax moom nu jàppee ba tey bàyyiwunu. Bis bii ba ñu koy commencé di ko def, laax lañ toggoon, laaxu nëtëri. Bi ñuy def bis bi, laaxu nëtëri la tombeeloon. Tey dem nañ ba.
Jamonoy laaxu nëtëri.
Waaw, jamonoy laaxu.
Ñu dem ba paasiwul.
Mbaxal bi ñu jógee ci mbaxal ñu def ceeb.
Gileem yi taxaw.
Waaw, bi ñu dikkee ba léegi gileem yaa ngi taxaw ak nag yi, macha Allah. Laaj nga ma lu ma fekkete xam ko. Bu yàgg. Waaw, kenn du sëñ Modou Moustapha Fall.
Cheikh Ibra amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Waxuñu laak muy kenn ci sëtam yi, ñu gën koo xam sëñ Moustapha Fall. Sa diggante sëñ Moustapha Fall tey ak jeunesse bi ak ni mel ak tout tànk yi.
Waaw, loolu da cee liggéeyal Yàlla, liggéeyal ci Pikine, liggéeyal ci boppam, liggéeyal ci ñoñam. Képp ku sant Fall, Cheikh Rafal li mu liggéey fii, Moustapha Fall la ko wone. Moustapha moo téye xale yi, duy seeni dënn, raxas seeni xel ak seeni jikko, dalal leen ba pare, dalal leen ba pare, delloo leen ci Yàlla te réew ak ñoom.
Déggal li defal ñëpp ba ñëpp yi defare. Sama papa ji guddal fan waay. Waa mais sa balaa baax na. Papa, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay dellu siyaar baax a baax.
Mën nga xam tey lan moo waral teewaay bi ci bisu sëñ Moustapha Fall?
Waaw, xanaa mu doon sunu sang rek, ndax sëñ Modou Moustapha mu doon Seexuna, sëñ Seexuna Fall ci Thiès. Wax dëgg Yàlla, su dee def lii mu doon bis boo xam ne bisu jullit ñëpp la, ndax bis bu Laylatul Qadr moom yaakaar naa ne amul murit, amul Baay Faal, amul xaalis, ñëpp a ko bokk. Yàlla dogal it kóllëre suñu digganteeg moom it nag. Waaw, mu yàgg lool it nag, loola war a ñu teew tey rek bis.
Waaw, sama papa ji di kenn ci réew mi, ñu gën koo xam ci papa Alla Diop, muy papa ci papa Alla Diop, papa ci Maguette Diop, sama waa ji, sama sime, sama xarit, maa ngi lay ziar. Papa, mën nañoo xam yan témoin ngay def tey ci kilifa gi?
Waaw, xanaa li ma ciy def de mooy que li ma ko xamee mu aw tànki maamam, maam Cheikh Ibra Fall, womat xale yi, dikkal leen, dellu baatu kalimaatu laa ilaaha illallaah, ñu sax ci wax dëgg Yàlla saa su nekk guddi àjjuma yeeg daayira yeeg ainsi de suite, su la sante ñu def, su la tere ñu bàyyi. A wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, diggante Fall ak jeunesse yi, ku ne xam na ni Fall mooy ndaw yi, ndaw yi ñooy moom. Boo gisee baas bi ni mu mel tey, ñëpp ay tout tànk lañ.
Waaw, loolu rek dafa sedd xel nag, wax dëgg Yàlla war naa sedd xol, parce que tey jii ni ku nekk woon ci lii yaa nga ci leneen. Lépp nag Moustapha kar na leen ba bu woote bis bi xale yëpp teew, loolu wax dëgg Yàlla amuñu payam. Loolu
Macha Allah, papa, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, surtout Amar Fall Seye Ndiaye bi góor dëgg bàyyi la la Fall. Maa ma daan taxaw ci tefes gi, daan dër bu daan bërëg bërigo yi, daan dal fekk ba sëñ Tuubaa maa yambaa ndimbal wane bërigo yi dinaa vague yi di dal, waaye kenn du Fall waay ba tey ñu wëyale.
Day fu doy waar muy sëñ Mourou Moustapha Fall, ndax moo njëkk a wutu maam Cheikh Ibrahima Fall maamam. Wooy juróom itam gannaaw bi mu demee sëñ Mourou, doomi sëñ Mourou Moustapha Fall ba noppi, sëñ Mourou Moustapha Fall da koo jëloon jox sëñ Fall. Ku ne xam na ne daaree jumaa ji ku lim njabootu Cheikh Fall ga fa newoon tudd sëñ Cheikhouna Fall. Loolu nag la ma fi mën a wax rek, sama baay ma dikke bajaan mi mën na maa seede, ndax Serigne Cheikh Jëmb Fall Ak Serigne Cheikhouna Fall ak Serigne Cheikh Fall Khady Gueye day xam nañ jumaay Touba ji, ndax sëñ Thierno Mbacke Gelongal moo ma ne lii Serigne Cheikh jëm am jomb ko, ndax ca daaree jumaa ja la xamoon te booba bàyyi ma ngi fi. Waaye nag ki tax nu woo leen muy Cheikh Ibrahima Fall. Mu jot nañ mu di ko woote. Xam ngeen ne at yii xew-xew yi amoon te mooy tawat si moo waral mu demee noonu. Waaye gis ngeen ren bi nga xam ne sunu borom dogal na ñu génn ci ak jàmm, tey ñaan sunu borom mu jeex takk, ñu dellusiwaat rek ngir fàttalikuwaat bis bi, sant ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Moussa, ñu ngi lay ziar bu baax, di ñaan ci barkeb sa wajur bu baax wa, ci barkeb sa maam ju baax bi, ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, nga yàgg fi lool te wér. Di ziar sëti sëñ Touba yi fi teew, di njabootuk Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Di ziar bu baax sëñ Amadou mee toog di sa wóllëre, ngeen yàgg lool, mu yàgg teewe bis bii. Di siyaar njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gii di sëti Serigne Modou Moustapha Fall, di leen jaajëfal bu baax a baax, ñuy rakki sëriñ bi ak di soxnaay sëriñ bi, te ñoom ñëpp muy benn njaboot rek, te njabootu Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem taalibe yi fi teew yëpp ak média bi fi teew yëpp, nga xam ne dañoo am yéene ak pas-pasu yaatal sa liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi sant bu baax. Xam naa waxtaan wi nag du gudd, waaye dañ ciy tënk leen rek. Mooy jëmm ji woote, ki tax mu woo leen, ndax ni mu mel kenn rek ko ni melal, muy Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi moo fekke dem nga, ndax moo ko indi Cheikh Mouhamadou. Kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi moo fekke dem nga, ndax moo indi maam Cheikh Ibrahima Fall Touba, muy Cheikh Mouhamadou Bachir, te moo indi ku tedd kii itam Touba. Loolu tawfeexi Sëñ Bachir moo tax Cheikh Ibrahima Fall dencu doon soxla wutoon dara ci àddina. Naka jekk nag dafa waxoon ku tedd ki ne ko: féetale Yàlla, yow mi xam Yàlla, ma féete yow man mi la xam. Yu baree baree bari yoo xam ne da ngay dégg muy riit àddina te doo ci dégg Cheikh Ibra, mooy da ko tëlul te bokkutoon ak lam jaayante woon ku tedd kii tam. Cheikh Ibra moom bokku moom, boo ko Cheikh Ibra moom da nga koy dugal ci biir sëñ bi rek mu jeex tàkk, waaye mënoo ko partagé ak sëñ bi moom. Déedéet, sëñ nga ber sëñ bi ne ber Cheikh Ibra ne mënut a ne, ndax Cheikh Ibra ngi dugg ci biir sëñ bi, sëñ bay Cheikh Ibra, Cheikh Ibra sëñ bi. De sëñ Mor Mbaye Cissé ko wax neen dafay mel ne ñaari Baye Fall ak Mbàkke Mbàkke, xam ngeen nu mu demee, day mel ne ñaari doomu guro ñu ŋàdd ko ci digg bi, ku sant Mbàkke we yéey wenn wi, ku sant Fall yéey wenn wi képp, waaye benn doomu guro bi. Cheikh Ibra ak sëriñ bi benn lañ. Cheikh Ibra amul ne sëñ bi am ne déedéet. Cheikh Ibra mooy sëñ bi, sëñ bay Cheikh Ibra Fall. Te Sëriñ Saliou daana wax ne ñaari jëmm kenn la, ñaari jëmm kenn. Daana wax Cheikh Béthio Thioune na ko fu ngeen doxee ba fekk ñuy waxtaane Cheikh Ibra Fall, ne mel ci yéen ne sëñ Tuubaa la ñuy waxtaane, ne mel ci yéen ne sëñ Tuubaa la ñuy waxtaane. Kon Cheikh Ibra bëriwul, ñun dañoo dugg ci biir sëñ ba jeex tàkk, amuñu ñun amuñu, ñun amuñu de. Tey nag moo tax fi ne loolu def sëñ bi ko def, loo wax ab Baay Faal la ku tedd, ndax Cheikh Ibra it bëggul ba sëñ bi dem mu wane dara, déedéet. Gis nga ñàkk jullee ñàkk wóor gii ci kanamu sëñ Touba, sëñ Touba ngi fi, Cheikh Ibra ne fi, Cheikh Fall du julli te lu mu jox sëñ Touba mu jël. Mu jug sëñ Touba ci njaareem, mag ñi nee nañ ma bu sëñ bi daan toggalu dara danaan nañ ko seet lu ñore ca toolu Cheikh Ibrahima Fall, te booba Cheikh Ibra du julli, te lu mu toggal sëñ bi ci toolu Cheikh Fall lañ ko seet. Mu jug sëñ bi ci njaareem ba sëñ bi demee ba war a diyaaleeg boromam, néeg ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall defaloon ci njëkk fa la wàcc. Cheikh Ibrahima defar néeg ba te booba sëñ bi du julli te sëñ Cheikh Fall du julli. Kon Cheikh Ibra bayiwul ba sëriñ bi dem moo jàngale, déedéet, lépp fii la. Mos ta xeeb daray diine nag, mosu koo xeeb, ndax nee na lu ma am jox diine. Cheikh Ibra wax de lu ma jur tudde diine, kon su ma xeebee diine doom diine xeeb ma moom. Mos ta xeeb daray diine, ndax benn rek mooy kii toog muy Cheikh Moussa mii, maamam sëñ Modou Moustapha Fall, lépp lu doomi soxna war a xam xam na ko. 57 ans la dund, 1893 la gën a jamono, 1950 la. Waaye teewul ba mu gënee jamono ba mat a dal jàng, maam Cheikh Anta Mbacke sax ma lañ ko joxoon, moo ko doon dalal. Te sëñ Modou Moustapha Fall ci ndiir bu gàtt gàttaa yooyu egg ci boromam ba sëñ Touba ne ko pour massa bu Moustapha Fall bu du woon ak mën a sama sëñ Touba, te lépp fi la ko fekk nag Fall yàlla def. Moom mii toog sëñ Moussa Fati Kala mu sëñ Cheikh Fall Baye Góor mooy wéy juróom jotaay bi moom ñëpp Daa Cheikh Moussa Fall jotaay bi ñëpp xam nañ loolu, jërul may lim, waaye jotaay moom Cheikh Moussa Fall ñoom ñëpp kenn leen fi boole, kenn leen ci boole, kenn muy Cheikh Moussa Fall. Sëñ Mourou Moustapha Fall, yow xam nga li xew. Sëñ Modou Diop dal jàmmay sa maam. Kii ci doomi defar gi la bokk. Cheikh Fall waxoon ne doom ak jur ba fi ak gërëm ba fi rek fi ne, waaye kiñ jur ba fi na fexe ba dégg kuñ gërëm ba fi, kiñ gërëm ba fi fexe ba dégg kuñ jur ba fi. Moo tax boo toogee fii ci kanamu Cheikh Moussa, yow war def nga li nga war a def, ndaxte démb nii la woon rek. Cheikh Ibra mos ta dem benn fenn bàyyi sama xam naa la de. Léegi nag loola kon dañ cee xamee ne ndekete maam Cheikh moo xam li xew te xam li xew yëpp. Waaye nag bàyyi leen xel ci ne Cheikh Ibra Fall ni meloon ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, mosuñoo gis ci àddina ku ko mel ci doomu aadama amul. Jàkkaarloo moom naa ko lu la nar a dal yàlla na ma dal. Waaye noonu mu meloon ci ku tedd ki, noonu la fexe woon ba mbooleem ku masoon a bokkal diine ji wegoon nga ko te tegoon nga ko, joxoon nga ko jël. Ñëpp ko fonkoon, ñëpp ko xamoon, ñëpp a jaxasoo woon ak moom, ñëpp daan jëflante ak moom. Cheikh Ibra Tidiane bi, Cheikh Ibra Xaadir bi, Cheikh Ibra Laayeen bi, Cheikh Ibra Ñaseen bi, Cheikh Ibra ba wutoon kenn, amutoon frontière ci kenn ci nitu yàlla yi, ci nitu diine yi amutoon. Am na, xam naa relation ak maam El Hadj Malick Sy, xam naa relation ak waa kër Seydina Limaamu yi, xam naa relation ak mboolem tariix yu bëree bëri yoo ko daa dégg yoo xam ni dara jëflante ñoom. Firnde li rek mooy Baye Ibrahima Thiam nee na Ndar la leen Cheikh Ibra magale, fa la leen defale ab lël, booba ay tuut tànk lañ. Waaye Baye Ibrahima Thiam nee na, te Baye Ibrahima Thiam nag ku fekke la, ndax 1880 la fekk, 1890 bu ñu amee 10 at nee na ci la ko bàyyi teg ci loxol Cheikh Ibra. 1930 bi maam Cheikh wàcc liggéey la ma sa tàqali ko. Kon kooko dund nag Cheikh Ibra Fall. Te nee na keroog bi ñuy dem néegu góor ci lël, maam Cheikh daf leen dem leen ci maam El Hadj Malick Sy mu ñaanal leen. Nee na bi ñu dikkee dëkk ba fa ñuy wax Looda te Ndar, Looda fa lañ ko fekk. Nee na bi ñu egsee ñun ñett ñëpp, kenn ku ci nekk maam El Hadj Malick Sy ñaanal na la sa bopp ba pare may ñett dërëmi ko Baye Ibrahima Thiam ko. Te nee na bañ demee boo war a dugg néegu góor, Cheikh Fall def ne dem leen ci maam El Hadj Malick Sy mu léemu leen. Kon ak moo ñu léemu. Kon la woon ca démb mooy dëgg. Kon yii fi xew tey ay wax a waxaara rek, waaye demul fenn. Bi ci des it mooy maam Cheikh am na kuñ ko mës a indil ku wéradi, koo xam ne dafa wéradi. Ba mu ko xoolee ba mu yàgg def na yut leen ko Limaamu, Seydina Limaamu. Ñu ne ko nga ne Fall, mu ne yut leen ko Seydina Limaamu, nee leen ko Ibra Fall ne nga faj. Yut leen ko Seydina Limaamu, nee leen ko Ibra Fall ne nga faj ko. Kon ca démb, ca démb bàyyi ma dikkee, ca démb moo doon dëgg. Yi xew léegi lañ war a soppi. Gis nga parparloo yi ak yii xewutoon ca démb. Moo tax dañoo war a xam loolu, te ñun taalibe yi ñoo ko war a xam. Cheikh Ibra Fall nag fii ci Dakar, sëñ Moussa mii di fi woote at mu jot, xanaa ku xamul waaye ku ndax Cheikh Ibra nag nee na ku xam-xam na waaye ku xamul xamul, xam-xam na waaye xamul xamul, ndax baatin kat raw nay xam xekkam. Waaye sa maam ju baax ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, moo tett ku tedd ki fii ci Dakar. Point boobu damaa bëgg ñiy wër paas bi xam ne keroog ba sëñ Tuubaa jóge Gabon, Cheikh Ibra Fall la ko tertu fii. Waaye nañ xam ne lu jiitu loolu itam maam Cheikh a gunge ku tedd. Kon Cheikh Ibra gunge sëriñ bi, Cheikh Ibra Fall a tertu sëriñ bi. Moo tax képp ku sant Fall di fi woote, ku xam dara war na laa wuy si, ndax fii moom Cheikh Ibra ko moom. Barke xoolal Cheikh Moussa bi deex Sénégal mënut a delloo Cheikh Ibra alal. Gis nga li am ci suuf ci Sénégal, Sénégal mënu ko koo delloo, parce que suuf su bëri sa am Cheikh Fall la ko jënd ngir denc ko, dencal ko réew mi, réew mi la ko doon dencal. Am naa titre foncier yu leer yoo xam ne Cheikh Ibra ko moom. Lambinaas ji mi ngi tàmbalee hôpital principal, ëmb avenue Roume ba place de l'Indépendance, sa suufu sa maam 4 kilomètres.
Nan ko jox addiyee Cheikh Ibrahima Fall. Ku sopp Cheikh Ibra rek na ko jox addiyee Cheikh Fall, na ko ñëpp jox addiyee Cheikh Ibra.
Jërëjëf. Principal la wax la tàmbalee ëmb avenue Roume dem ba place de l'Indépendance, plus de 4 kilomètres. Monsieur le ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf ma dégg ak Papa Diop mi nekkoon maire Dakar. Pape Diop sax sama am lañ ko tuddee sëñ Mourou Moustapha Fall Daouda, waaw, dañ daan wax Daouda Cuuraay ca barabu Cheikh Rafal mooy bàyyam. Waaye titre foncier yëpp sa maama ko moom. Waaye daaw bay rek bii xoolal 1026 hectares la ci.
Nu baawo.
Yàlla la nu baawo.
Wax leen ana nu baawo.
Mama baay na yeneen. Yàlla la nu baawo.
Fan la nuy delloo? Fan la nuy delloo?
Waaw, kon niñ leen ko waxee woon rek, tey muy guddal Laylatul Xadar. Ku ne xam ne Laylatul Xadar daa am ay ngëneel, daa am ay mbóot, te Cheikhouna Cheikh Rasul suñu waa ji ni mu fonke woon Laylatul Xadar. Ginnaaw ba ñu demee ci surtout Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, tey ñu ngi ñëw fii ci waa daayira Batul. Tey ñu ñëw fi fas yéene déglu xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar, ndax ku ne xam ne Serigne Touba dafa fonkoon xasida mi lool, fonkoon ko lool te.
Ku dem këram ba gis na muy defee ganam, waxam ja day rafet te day dëppoo jëfam, day wuufe ngir weer lu baax nga ko mane yërmaane ji am fi mi deefi ay wane ngor ga mat ak jom jaar te am na dese way na bay ja doom ja yiwi na yeewu na yow na kañ xanaa juboo ki mbokkam law la ca xam aduna yëgu woon ñu fi des wallaay kon ñu dem mu des ndax nañu moom kat ñu des ñu des fi ñun ko nii nga fal Sëriñ Saaliw
Boo ma toppee rek ma jox la image ñu wëyale. Dama cee fekk kenn ci man, taalibe sëñ Babacar Sy bu mag bi, ñu gën ko xam Ceeka. Ceeka, maa ngi lay siyaar.
Waa aji, namm naa la de. Yàlla.
Maa raw.
Naka tey guddi tey gi?
Waaw, guddi tey gi de nii lañ ko defee rek, ñun waa Fekh TV, fépp fu baas nekk rek ñu dem fa rek teewal fa waa Fekh TV.
Waaw, loolu am na. Yow borom baax nga yow, macha Allah. Affaire bi ngeen ne rafet na trop, ndax si koñ bi nga dëkk def acte bi te musu fee am, macha Allah, kontaan nañ trop. Dëgg Yàlla, bu la neexoon tey nga romb ñu dem feneen, waaye dangaa ñëw fii nii wane na si koñ bi nga dëkk, sa diwaan la, moo tax nga def lii. Waaye ñëpp kontaan nañ, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Yàlla na xéwal gi yokku.
Amiin.
Bu yokk ak kattan gi.
Amiin baak Seexul Xadim. Waa fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa fekke baax. Du ma wàll yaan, kuy wàll yaan sa dëkk neexul, barke yoon. Waaye tey nag dañoo ñëw ci baas boo xam ne xasaayid sëñ Touba yi rek lañ fiy daaj, te ku ne xam ne sëñ Touba ni mu fonke woon xasidaam yi, ni mu ko bëggee woon ak fi mu tegoon xasidaam yi. Ceeka, tey yan témoin ngay def tey ci daayira bi?
Ah, daayira bi moom, xam nga aji, man Tijaan laa, waa Kër Baay Ñas laa, waaye daayira bi chaque année dama koy fekkee, ndax samay mbokk yi mu nekk ak ñoom fi Dakar ay murid lañ. Kon damay sóobu, damay siy sóobu ba mu jeex. Xam nga kenn xamul Tijaan laa, waaye macha Allah, kontaan naa trop, neex na trop, berne nañu, lekk nañu, naan nañu, ma affaire bi daal neex na daal.
Maa ngi lay jaajëfal. Balaa déwén nag Yàlla may la borom kër gu baax, sama mag ji kenn du yow.
Lii moom mbiru Serigne Touba la, dañ ciy kontaan rek ndax dañoo judd fekk ko fi, ñu ñaan rek.
Yan conseil ngay dolli ndaw yi ci nekk, ndax ku ne xam na ne si yoon bi ñu nekk moom, képp kuy waajur rek, képp kuy kilifa rek, da ngaa ñaan Yàlla sa njaboot nekk ci. Boo amoo loo leen di dolli tey, loo leen di wax?
Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, di ñaan Yàlla ñu gën a dëgërlu ba Yàlla may leen si ay sëriñ yu baax ci biir taalibe yi. Ak Sëriñ Touba Mbacke, di la ñaan yow mi, Yàlla na la Yàlla yokk xéewal gi, Yàlla may la doom ju ñuy wax sëñ Fallou Mbacke, ci bàkk sëñ Fallou Mbacke. Camara moom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mboolum jullit, may ko soxna yu bari ba ma am ci turandoo. Waaw, sa xarit bi def na lu baax nag.
Jërëjëf yaay. Maman, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Mën nañoo xam tey lu waral teewaay bi ci waa daayira Nuuru Daarayni?
Ma guddi gu màgg gi rek, ñu di ko sargal, di ci ñaan Yàlla mu may nu ñu fekke ko ay ati at, yàgg koo def. Di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ñi koy def, def leen mag te nuy mag mu barkeel, barke sëñ Touba.
Mën nañu xam yan kàddu nga leen di dénk tey, boo leen doon dénk tey, yan kàddu nga leen di yokk doole, ndax ku ne xam na ne ci yoon bi ñu nekk mooy yoonu njub, mooy yoonu dëgg, ndax ku ne xam na ne Cheikh naa Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bëggoon na ndawam yi loolu ñu fonkal ko xasidaam yi, te ci loolu lañ nekk. Yaa boy, ban kàddu nga leen di dénk?
Doolee góorgóorlu, doolee góorgóorlu rek laa leen di dénk, jàpp bu baax li nu nekk, sant sëñ Touba, sant sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu na fi yàgg te wér.
Amiin barke Cheikh.
Yàgg feek ñun. Jërëjëf. Ak yéen.
Jërëjëf yaa boy, ñu ngi lay jaajëfal.
Yéen it Ñaanal gudd fan ak wér ngir Yàlla barkeel métier mi ci barke sëñ Touba.
ko tey adi bari. Amiin barke Cheikh.
Jërëjëf.
Allah, xale yi bëgg nañ di jàng xasaayit, ñu ngi ci daayira bi, demuñu fenn. Sama doom ci la bokk, moom dañuy sant Yàlla bu baax. Liñ def nii kii bu baax la, kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla am.
Boo amee soññ boo leen di jox tey ak ay kàddu yoo leen di dénk, loo leen di wax?
Ndax mun nañ ni daanaka lépp Pico la, jëruñ Ibou Diagne. Waaw, ñoo jiite xale yi, leen da aw leen ci yoonu njub, aw leen ci yoonu baax, yoonu jàng xasaayid Sëñ Tuubaa. Kon nañ ci sant Yàlla, ñu ji seen yaay nañ ci Yàlla bu baax a baax, kontaan nañ trop. Am ñaana Yàlla ñun Yàlla may leen gudd fan wér, ngeen yàgg koo fekke, yàgg jël si xale yi. Kontaan nañ trop, merci.
Yàlla saa borom yàggal fi loolu yaa ba nga yàgg koo teewee.
Dalal leen def fekk ñoom jàmm. Voilà, kon nag sunu daayira bi nag day daayira boo xam ne bu siiw la nag, populaire. À chaque fois ñu ngi def Laylatul Qadr muy réussir chaque année. Ñu ciy dugg ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan di ci génn ak alhamdulilahi rabbil alamin. Te ñi ngi ñaan suñu bépp jigéen bi nga xam ne bëgg na yëngu ci wàllu daayira, wala bëgg a nekk soxna, wala bëgg a nekk ku bëgg a mel ni soxna Jaara, ñu ngi lay woo nga ñëw bokk ci suñu daayira yi, parce que macha Allah ñu ngi fiy def ay kii yu am jom. Ñu ngi lay boo ñëwee dinañ la jàngal ba nga fir iji, di la jàngal ba nga mën a leen alxuraan. Kon nag ñu ngi ñaan suñu bépp soxna ñu ñëw Sëriñ Tuuba doon ay soxna Jaara. Loolu rek laa amoon ci lu may sànni.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, ndax ku ne xam ne fi mu toll léegi jamono tas na, jamono yàqu na, waaye nag soxna yi moom ku xool ci ñoom doo def la war a def, doo dugg ci la war a dugg, ndax ay soxna yoo xam ne dañoo dën ma Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul suñu waa ji, te Serigne Touba nag daa am pay te ñemewul bor. Bu ko defee ñu wéyale jël la ne.